Ne la budget 2022 bi day, waaw, gouvernement bi lé fa mu teg seen bët day 5000 ci ay milliards la. Allahu akbar, 5000 milliards. L'Observateur ne ëpp na ko, L'Observateur ne ëpp na ko. Député nag, ginnaaw ba ñu dégloo ministre Abdoulaye Daouda Diallo ba pare day, waaw, daal dinañuy wane seen njàqare, diis inquiétude ba. Waaw, parce que député maire bu Bambilor di Ndiagne Diop nee na d'accord naa te kontaan naa ci 100 boo jël ci budget bi lé, 59 ya, 59 % investissement la. Waaye lu jëm nag ci wàllum infrastructure yi la, jàpp naa ne liggéey bi day des na de, des na de, parce que xoolal leen ma hôpital Youssou Mbargane gi lee, ñaata doomu aadama kon ñoom ñoo fay yeewoo. Vraiment hôpital ba war naa dépassé nag niveau bi lee. Ndiagne Diop yemu ca. Ah waaw, parce que nee na xoolal leen ma Bambilor, lu tolloo 69,000, 69 000 habitants. Waaye yow, Bambilor amul lycée ba léegi ni lée. Yaa jum wala maa jum? Ndiagne Diop ne Bambilor amul benn lycée nag laa la wax. Te CEM Gorom 1 bi nga xam ne kon moom lañ doon tabax 4 atu Yàllaa ngi ni lée, CEM bi pareegul ba léegi ni lée. Maire Bambilor ne am na ay élèves yoo xam ne ci Bambilor gi lée ci ay saket ak rinting la ñuy jàngee, abri provisoire. Waaw, critique yéene kaay ne 2012 2022 ba day, waaw, budget ba yegg na ci 5000 ci ay milliards. Mais gis nga xarañte, professionnalisme gi nga xam ne moom la gaayu Abdoulaye Daouda Diallo nekkee ni lée, gars yi rafetlu nañu ko de. Le Quotidien yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne budget ba lañ ca bëggoon romb nañu ko sax 17 ci ay milliards. Direct News de Abdoulaye Daouda Diallo kay ginnaawam bandang. Ah waaw, parce que nag lu tolloo 12 088 salles de classe tabax nañu ko. Abri provisoire yooyee, lu tolloo 1850 daal dinañ koy tabax ci ay classe. Waaw, 1 milliard 231 millions 96 mille ci ay recette 2021 bi kon def nañ ko. Transport ci wàllum dem geeg dikk gi lee, autorail wi relancé nañ ko. Te état bi nag lu ci tolloo 5 milliards la fa seene dugal at bu ne jagleelee ko commune yi lée. Pension retraité yi lée, nee nañ danañ ca dolli slëf. Libération yéene kaay ne boo jëlee 2012 ak léegi ni lée, dama ne la gars yi doublé nañu budget ba laa la wax. Benn arriéré de paiement amul ci entreprise yi nga xam ne dañuy liggéeyal nguur gi lée. Alerte yéene kaay ak Réew mi Quotidien ne loi bi ci wàllum terrorisme ga day, waaw, opposition ba nekk ci Assemblée nationale ga la dem nañ kalaame ji te Conseil constitutionnel laa la wax. Sursaane dama lay gis nga député nekk ci opposition bi day am nañu lu ci tolloo 21 ci ay signature ngir Conseil constitutionnel googe daal di niilal lii ñu yokk kon ci wàllum loi bi. Yéene kaa ngi ne waaye gis nga loi bi nga xam ne dañu koo voté 30 fan ci weeru décembre 2019, muy daan wàllum yekkataan, viol ak lu ni mel. Waaw, ñu ci bare bari dañoo umpale la nekk ca loi boobee. Waaw, parce que yow raay rek, raay caressé, raay 5 at jàpp 10 at la, raay kese yi dee. Xanaa kon boo defee leneen aduna tukki. Bu ñu sukkandikoo ci article 320 bis, waaw, nee na lépp lu xeetoo ak wàllu bi yekkataan, raay raay mbelle, mbirum saay-saay, jëfandikoo ay image wala son jaare ko ci ay mbirum technique bu mën a ne naa ay WhatsApp la ak ñoomin seen bu mu ci mën a ne laa la wax, lalu ci mbirum góor ak jigéen sexuel, nga def ko xale boo xam ni 16 at la am, loo ba day daan na la 5 at jàpp 10 atu Yàlla laa la wax. Laa ilaaha illallah. Yéeni kaay daaw da càmmi ne te article 320 ba day, waaw, dafa ne bu dee da ngaa yegg ca kawam na dëggantaan te pénétration sexuelle la, waaw, kuur ga ca gën ga nga def ko ci fitna, wañaar loxoom, jaay ko doole wala menacé ko wala bett ko, loolee viol la, 10 at jàpp 20 atu Yàlla. Allahu akbar. Sur Quotidien xoolal ma coppite yi nga xam ne président Macky Sall def na ko lépp diggante jaay doole la ak wax ju toogul rek, ay imprécision wala yàkkamti kay. Xoolal leen ma acte 3 décentralisation googe bi ko fi Macky Sall indee. Waaw, xoolal leen ma yenn communes yi lan lañ ci jëlee toroxtànge. Xoolal leen ma référendum bi la ak 15 points mi, jaay doole wala yàkkamti. Xoolal leen ma loi bi tey jëlee ci wàllum terrorisme gi, forcing, jaay doole, jiixi jaaxa. Te gis nga nag boo ci génnee coppite yooye muy indi ci loi bi tey, modification yi ci code électoral bi nag, source année xalifis yi nekk ca Bakel day, ay punkal yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, waaw, ñoo leen woo ne leen ñëw leen. Waa kër Khalifa Sall yi ne ñoo lànk laa la wax. Looloy dëgg de. Les fa yéene kaay ne waa Gëm sa bopp day, ah, am nañu ñoo xam ne ñëw nañ ca ñoom jógee AFP, APR ak Parti démocratique sénégalais. Tribune yéene kaay ne waaye yow demu Macky Sall ba ca Thiès moom mburu, waaw, lan moo tax ba Sow ñëwul? Astafurlah, lan moo tax ba Idrissa Seck ñëwul? En tout cas coow li bari na de. Waaye ndax Idrissa Seck daa nekkoon ca biir Thiès googe ne muut daal di toog fi mu toog, wala dafa nekk ca këram nga nekk ca Bandia gële di seetaan demu Macky ba, wala ndax Idrissa Seck dafa nekk ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée nekk ci ay mbiru boppam? En tout cas ñenn ñoo xam ne dañoo ànd ak Idrissa Seck day dañoo jàpp ne Idrissa Seck kilifa la, ay dem ci ay gàttandoo, ay buuxanteeg yooyee du ca ne. Yéeni kaa gi ne waa kon xanaa Idrissa Seck moo gën a fort ministre yi punkal yi nekk ci réew mi. Idrissa Seck tey bañ a dem. Ah waaw, parce que Tribune yéene kaay nee na Idrissa Seck moo gënoon a soxor ci Macky Sall laa la wax, di ko xas, di ko toroxal bam ne toto totoral. Moom Idrissa Seck moomee moo mujj nag lekkaat watu ak tiflit yi nga xam ne kon génnee woon na ko te gémmeñ nga ñu fal ko président Conseil économique. Te Idrissa Seck dane woon bu ma faloo conseil économique.